Diggante lii fi ah jooju ak raay bar fi ngay dugal sa yéene julli. Ki lay nangul nag bu yàkkamtee xaw a njaxlaf, du ma wax sax rambax jam njaxlaf. Boo ne allahu, fas naa yéene julli takkusaan akbar, mais doona fas naa yéene julli takkusaan allahu akbar, doona allahu akbar fas naa yéene julli takkusaan. Soo nee fas naa yéene julli takkusaan ne allahu akbar, amula julli, parce que dugal nga ko dawoor yéene ji. Soo nee allahu akbar ne yéene naa julli te diggante ba amul distance, ni nga am julli. Boo amee distance du am julli. Diggante lii fi ah ak raa yi baar fi la yéene ji dugg. Ndéem ilimaan nga wala ngay julli yow rek. Soo dee maam moom nag sa yoon ci loolu, da nga naan fas naa yéene roy ci ngaala ci ilimaan ji rek, fas naa yéene roy ci ilimaan ji bés ak heure nag.